Ñuy tàmbali sant Yàlla ndax wër nañu Sénégal ba mu daj te lépp amee ci jàmm, ndax ñëpp xam nañu ne nag bi ñu tollee ci Tabaski, imaam yi ëpp biñ doon xutba ak di waxtaan, ñi ngi doon woote jàmm. Kon am na lu xewoon, waaye nag def nañ ko ba mu àgg ci jàmm. Du ñàkk am na yu xew ci yenn barab, waaye nag li ëpp daal, li nit ñi gën a gis mooy amee na ci jàmm. Jàmm jooju nag mooy en fait li tax sax élection yi nit ñi war caa jëm. Xam nga day am élection boo xam dañ naan buñ ci génnee kan la ñuy fal, waaye élection bi du kan mooy doon député moom moo am solo. Élection bi li am solo mooy buñ ci jógee ndax jàmm ji day wéy wala déet. Xam nga gars yi dañ naan bu leen yëngal gaal gi. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon dañuy wéngal yë, maanaam dañuy wengal géej gi. Voilà, loolu nag du ñu nangu ko wengal gaal gi, du ñu nangu ko wengal géej gi, ndax nag xam nañ du suñu njariñ. Sénégal dañuy dund ci kal. Ay nit bu ñu bëggee jotee sax, bu ñu xamee ni kii Njaay la sant, kii Jóob la sant, mu mel ne dara xewatul, ñu kafree. Bu kii nekkee séeréer, kii nekk xalpulaar noonu, kii bu fekkee ne kii dafa nekk joolaa, kii nekk séeréer noonu, entre ay diggante ay dëkk, parce que nit ñi loolu la ñu miin, nekk ay mbokk. Maintenant nag kenn ku ci ne am na sañ-sañ nga ni li ma jàpp mooy ci jamono bii bennoo moo gën pour Sénégal, ndax nag Sénégal moo choisir ne nañu jéem a fexe ba jiital li nu bokk. Tey boo demee ci jumaa ak lu nit ñi man am jàng, am xam-xam, kenn la ñuy jiital. Loolu mooy bennoo, kenn mooy jiitu représenté ñëpp. Tey ci loolu lañ toll. Loolu tax nag ñu ngi sant Yàlla bi ñu suñu borom defalee loolu ba nga xam ne man mi bind naa benn son. La ma bind ci son bi, ñëpp xam nañ ne mooy ñëw leen ñu bennoo, jàmm jar na ko. Maanaam nit mën na bañ a ànd ak Macky Sall, nit mën na bañ a ànd ak APR, mën na bañ a ànd ak sax coalition bennoo, mais mu ni ah léegi bu fekkoon ne li ñu bëgg bennoo am ndam, su amul luy xew, lay xew mooy lan? Mooy kii nekk président yore armée beeg yeneen ak yeneen, ñee yore gouvernement bi, yore police ak yeneen ak yeneen. Xam nga loolu bu ko nit xalaatee te gis ne ñenn ci ñooñu depuis un an yi Sénégal mi ngi am ay yëngu-yëngu te yore wuñ dara. Léegi imaginer ñooñu bu ñu yoree dara. Léegi nag xam nga loolu boo ko xalaatee noonu rek, bëgg a sàmm jàmm ji war na mën a tax même bu fekkee ànduloo tey jii ak ki jiitee réew mi, c'est-à-dire nga dinaa ko def ngir jàmm ji. Bu ñu génnee ci lii nag ba préserver jàmm ji, lépp lu ñu bëgg a waxante, lépp lu ñu bëgg a teg ci taabal ji pour ne nañ ko gën a seet, nañ ko gën a améliorer, ñu def.
Sénégal ñëw leen ñu bennoo, jàmm jar.